Gens yi dañoo fàttali ñoom dañu fiy jógee, mais kenn xamul lan lay ñuru quoi. Kenn xamul lan la ñuy jël suuf si jëfandikoo ko nu mu la neexee, après mujj fenn quoi. Loolu kenn xamul lu mu tudd.
Dinañ ci jóg, askan wi dinañ ci jóg, député dinañ ci jóg, ñi nga xam ne ñooy état yi dinañ ci jóg.
Bés bu askan wi jógee dëggantaan dana doon maari day taali nag.
Ah, bàyyi leen rek.
Yi moom.
Géejawaay moom looloo fay am.
Ku fi toj danañ ko dem tabax, ku fi tabax ñu toj.
Toj.
Billaay.
Ñii lañu suñu mbokki mool yi ñu.
Waaye daal xam naa ne moom war nañuy bàyyi wàll xel askan wi daal ci seen.
Wax fa dëgg, fu mu nekk nii moom dafa mel ni moom dëkkuwaay yi moom sunu genre gi moom biyee boo ñu génn xel Dakar.
Ah waaw.
Tëngéej sa biyee boo ngeen tàmbali faa génn xel ndax la fa des suuf
Ah mais bu ñu demee ba ciment fi mu ne yokk nañ ko, dama gis démb article bi ne xoolal El Hadj Mansour dana amati lu mu wax, ciment yokkati nañ.
La fa des suuf bare.
Mais ciment yow.
Biyee moo yow galaan balaa ngay wax ciment sax nga gis suuf soo tabax.
Dëgg.
Boo gisul suuf nooy tabaxee?
Man sama néegu ñax bee xadd naa ko ba noppi.
Kii boo ñu dem àllum kànja, est-ce que des na sax, est-ce que lotissé wuñu ko?
Ngunu li muy bokkatu ba dee.
La waaj a nekk yéen waxoon Mamadou Diagne, Ahmed Diagne Diir nee na foofu moom in danoo lotissé lotissé ba in lotissé dex gi. Nee na dex gi sax in des, ma ne nag ku lotissé dex gi ñëpp dëkk bi yeboon na ngir ut ay gaal rek. Nee na in danoo lotissé ba in lotissé dex gi. Yéen a kaay groupe des médias la ñu koy doore ak coow suuf si nga xam ne moo yëngal réew mi. Bougane Gueye Dany moom moo ko jeex yi ni ki rek démb. Nee nañ nag loolu coowal suuf moom fii ci réewum Sénégal dafa mel ni ndono la, ndono la ci nguur gi fi dem rek ba fi geneen coow, ndax nag dalee ko Abdoulaye Wade ba si président Macky Sall, bradage moom dafa mel ni au quotidien la ñu koy def, ndékki, añ, reer. Moom loolu nemmeeku nañ ko. Tong-tong gi nga xam ne moom moo am ci réewum Sénégal, boo demee Cité Tobago coow la mi ngi fi ba léegi, mi ngi tege fàtte xaju fi. Nga dem Mbang, coow laa nga fa ba léegi. Fii nga xam ne moom mooy Mamel la daan teg barki dem boo Njaay ña siy wax seen i tufli sax fendeegul. Ñu ne déetawaay ñu dem université Cheikh Anta Diop, Bougane Gueye Dany nee na suuf sa dogot nañu ko benn pàcc. Nga dem Tivaouane Peulh, coow laa nga fa. Géejawaay bu ñoom Mamadou Fofana ña ngay daaneel filao ya, ñoom ay armeer sax dèjà da leen të bañ ko clôturer ba léegi tabaxu guñ ko.
Da ngeen di fàtte pompier.
Pompier mel ni.
Yaa ngi fàtte pompier.
Pompier.
Non, coow li bari na. Nee nañ fii
Pompier moom raaf na.
Waaw, def ko ay appartement.
Consommé nañu ko. Fàtte nañu ko.
Def nañ koy appartement.
Waaw.
Nee nañ CICES. Foire ba plutôt, gis ngeen CICES. Loolu yëpp tudd nañ ci ay coow yu nga xam ne tong-tong la bu ñu amal fii ci réewum Sénégal, suuf soo xam ne askan wi ñoo ko moom, dogot nañu ko jox ko ay borom yi dombal tànk ñoo fay dëkk. Donc dafa mel ni Dakar Ndiaye daal, képp nga xam ne sa loxo jotu sa ginnaaw amoo droit dëkk, xanaa nga nekk locataire. Locataire daal nga am droit nekk fi. Bu lu ko may bee boo nga dem àllum kaaj ut fa benn 10 sur 15, 150 mètres carrés moo fi nekk.
Locataire sax bu fin du mois jotee doo nelaw.
Pour nga am problème bu fay sax, loolu dafay ñëw. Kon nag tong-tong bi nga xam ne moom la ñu nemmee ci suuf si fii ci réewum Sénégal, yéen kaay bii di Tribune si la dikk. Waaye nag coowal université Cheikh Anta Diop, pàcc ba nga xam ne jot nañu ko dagg, jàppale ne kon waa SAES nee nañu 8600 mètres carrés yooyu nga xam ne jox nañu ko certaines Properties bi yeboon nag Abdoulaye Daouda Diallo mu annulé immédiatement loolu ñu tuddee ab forfaiture administrative. Donc nag nee nañu mbir yi dafa mel dañ wan wañ seen ab loxo. Bu fekkee dañ wañ seen ab loxo it, bi boo ñu jéem a rek xool nu ñuy def. Waaye nag loolee du fi jàll. Waa SAES, kuréelu syndicat la bu ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yi kawe yi. Nappkat yi, jafe-jafe yu ñuy jànkonteel, ña ngay dee sa géej, seen i jumtukaay mu ngay des sa géej. Nappkat yi nga xam ne ñooy yëngu si nappum cosaan bi, muy pêcheurs artisanaux yi, ñoom nag fu mu nekk nii nee nañ seen boolu jàmbat fees na, ngalawaay nañ leen ci gestu, ndax nag jot na ay jafe-jafe képp la ñuy dund. Coowal suuf gi ba tey fii ci réewum Sénégal, rawatina université Cheikh Anta Diop. SAES université Cheikh Anta Diop nee nañu loolee ci boppam nguuru Sénégal da koy dakkal nag. Suuf soosu ñu dagg bee boo ñu daal di koy maanaam annulé, ndax nag boo xoolee université Cheikh Anta Diop, Mamadou Fofana mu ngi koy wax, étudiants yi bari nañu lool, sakkan nañu. Am chambre da ngay codifier ba tas pour nga am néeg, sa problème la. Boo amee néeg da nga koy bokkante, ñettaay tëdd seen ñett tëdd suuf, ñenn ñi daal basang. Donc loolu rek war naa mën a tax ñu xam ne université Cheikh Anta Diop dafa soxla ay suufam. Soxla na ay amphi yu nga xam ne da maanaam dañ koy yokk, ndax amphi dafay fees dell. Chapiteau bañ fa tegoon, gis nga tàngaay ba ca ne. Donc ñoom ñoo gën a yittewoo suuf si nga xam ne moom la ñuy dogot dogote ngir nag naanaan dañ koy tabax ay yenn ay dëkkuwaay. Nee nañ nag waa SAES nee nañu loolu moom bee boo ñu génne ko seen xel te xam ne du fi jàlle ci yéenekaay bii di L'info. Waaye ba tey soxal loolu nga xam ne moom mooy dëkkuwaay yi ak nag na nga xam ne noonu lañ ko namm caxat caxatee. Mu mel ni kon Vox Populi daf ci dikk, vente d'une partie du foncier université Cheikh Anta Diop. Ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi, Cheikh Oumar Anne, moom nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, na seen xel dal, na seen xel dal, ndax foofu kenn dafa def ay dëkkuwaay.
Moom ministre moom moo xam ne il n'y aura là-bas aucune promotion immobilière. Kon nag leer na. Serigne Cheikh Oumar Anne mi ci boppam mi ngi dalal xel yi jëm ci li nga xam ne rek moom mooy dëkkuwaay yooyu ñuy tudd. Waaye Libération nag dafa ñëw ci lu am solo ba tey.
Libération kay dafa dem.
Voilà.
Mais mënu yow foofu nag lii sa kanam nii kay demande ci ne Cheikh Omar Anne li mu wax. Ñi nga xam ni kat beeg yëpp ak ni kayit baa ngi leer nañ.
Te nee na sax moom Libération nee na CRTM dafa mel ni buuñaa lañ ko defal, cadeau lañ ko defal, dafa mel ni daal bàjjenam liggéey na lool ci réew mi.
Moom kuy bàjjenam.
Xam naa nee nañ am na bàjjen lool ci réew mi.
Ñan ñoo nekk?
CRTM, est-ce que sénégalais la?
Loolu la ñu war a gëstu.
Sénégalais la, Léopold Ngom la tudd.
Léopold Ngom moom am na nag kon bàjjen ci réew mi de. Bàjjenam am na doole trop ndax nee nañu 8600 mètres carrés la.
Non.
Jàppale ne weer wu jot ñaata lay fay?
Moo représenté société
bi.
Waaw, moo tax ñu ne sëpp la.
parce que Amoon na fi agence immobilière boobu am lu xonq ak lu bëla li.
Ah.
Mu tuddati sax xaw ma nan AF xaw ma nan.
Boo xoolee ba ci biir dafa amoon leneen.
Non, waaye Société écran la, ñi ko moom ay
Société écran la.
Prête-nom lay nekk.
Ay étranger lañ.
Très bien.
Y avait un certain Diop bu ko doon diriger.
Nee nañ 8600 mètres carrés yooyu sa Mermoz laa la wax de, dëkk foofu nga xam ne au moins mën nañ ko jàppe ci cité Bakkene yi. Ca Mermoz 8600 mètres carrés yi, jàppale ne kon weer wu jot 430 000. Foofu nga xam ne peut-être boo bëggee appartement trois chambres salon sax, boo xefee weer wu jot ñaata ngay fay?
Million
Waaw, Mermoz boo bëggee appartement trois chambres salon, li ngay fay dina ëpp 430 000 de. Te nee nañ nag
nekkee ca wet moo jàkkaarloo géej.
Jàkkaarloo géej gi, pied dans l'eau, di nooyi brise bi. 8600 mètres carrés yooyu gis ngeen ni mu toll. Jàppale ne 430 000 lay fay weer wu jot.
Ah.
430 000 weer wu jot.
Weer wu jot wala par at?
Mi ngi nii par mois.
Par mois.
At mi 5 millions et quelques la ñu wax.
5 millions 160 000.
60 000.
Mooy at mi.
Benn yoon nga koy fay chaque année.
Chaque année.
Bon, pour xam nga titre tamit titre la.
Libération daf ko dogot dogot.
Ko dogot dogot.
Non, Libération dafa del def calculam.
Calcul bi C'est 430 000, waaw, loolu.
500 et quelques millions yooyee. Chaque mois ñaata la? Donc mu nekk 430 000 par mois.
Suñu suuf Suuf soosu yëpp.
8600 suñu suuf. Suuf su bakkene si.
Li ñu koy fayee ko daal mooy mois bu ne location 400 et quelques mille.
430 000 matu sa 500 000 ñu ne déetawaay.
De ku ko joxoon golo sax mu nekk milliardaire.
Nee nañ avis favorable bi nag ah gan ñu ngi ko def commission bu contrôle des opérations domaniales bi ñu ngi maanaam def avis favorable gannaaw benn consultation à domicile. Demuñu bureau, demuñu hôtel, dajoo ñu ci benn tàngana, consultation à domicile la ñu wax.
Waaw waay sax.
Xaw ma ñoo fekk ji, xaw ma dañ leen fekk ji, waaye ca kër ga la.
Naan seen Def seen petite.
Non, non, non.
Consultation à domicile daal la ñu wax, Birahim.
Waaw, moom laa expliqué.
Waaw, expliqué.
Bu ñu waxee Xam nga wax nañ ko ci juge yi par exemple. Ne dañ def consultation à domicile pour yokk kii consultation à domicile en matière civile. Domicile ak résidence Benn domicile tey par exemple mën nañ ne domicile u Mambay groupe des médias la fii ñu nekk cité nu mu tuddati cité bi Telium xaw ma même chose lu domicile boobu domicile bi xam nga kan la gouverneur code conseil bi yore wàllug domaine CCOD ak Certem domicile Certem.
Signifié wu kër. Mooy bureau ba.
Consultation de mooy bureau Certem.
Mooy bureau certain.
Mooy bureau Certem moom moo génn Certem ànd ak ay éléments am dem seeti benn benn bërëb ne ni bërëb bi laa soxla woon.
Moom loolu yaa
Léegi ñooñu def li ñuy woowee consultation à domicile boo xamee ni mën na doon bureau gouverneur, mais consultation domicile bii nii en l'espèce ma nga amee ca fi ñuy woowee CCOD mooy kuréel gi nga xam ne moom moo yore wàllu opération domaniale.
Kon leer na.
Domicile boobu du kër bu may dëkk.
Du kër.
Comme résidence wala appartement.
Du kër Du sa kër.
Non, non.
Alors le diplomate maison nee na.
Domicile du loolu.
Boobu du ca kër ga.
Du kër de domicile boobu du
Kon nag ca bureau ba la. Mais lu mu ci mën ci doon 5 hectares déjà si 8600 yooyu jàppale ne kon jot nañu ko ca téq ca suuf sax lu ñu ko def xamaguñu. SAES nag kuréelu syndicat bi nga xam ne moo ëpp moo ëmb jàngalekat yi nekk si daara kaw yi nee nañu lii du fi jàng, dàquñu sax boycotté rentrée bi ndax lii moom xel xalaatu ñu ko fiy bàyyi muy jàll. Université dafa soxla ay suufam, ñoom ci boppam ñoo gën a soxla suuf si. Kon nag fu mu nekk nii lii moom mënu fee jàlle. Nay leer rek, nañ xool leneen ñu waxtaane fii réew mi toll.
Gox la.
Lël gox ci suuf.
Gox suuf.
Temps Covid am na ñu organisé woon opération bokk xaalis Covid.
Le vrai journal nee na fii réew mi toll jafe-jafe yi askan wi di Jafe-jafe yi askan wi di dund, ñu gis syndicat yi, centrale syndicale yi nga xam ne dañ koo muutuwaale, kenn déggu leen.
suuf nañuy def.
Te bu ñu waxee syndicat nag, bu askan wi nekkee ci ay jafe-jafe, liggéeykat yi nekk ci ay jafe-jafe, ñoom ci boppam dañoo war a jóg. Ñu gis ne kon ay liggéeykat ñi ngi ci ay jafe-jafe, liggéeykat yu Sen'Eau, Expresso, Dakar Dem Dikk. Ñu gis centrale yi nga xam ne du ñàkk fa la ñu bokk, ñëpp ñu ngi ko mutuwaale, kenn waxul, alors que liggéeykat yi ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe.
Centrale nag dañuy siège ci kaw kaw de.
Mbaadu ñoo nekk ci lan Conseil économique, social, environnemental.
Élection représentativité jaaroon na fi. Ah, yooyu yëpp ay kii la di.
Nee nañ daal centrale yi fu mu nekk nii.
Ay xeetu yoonu defal leen Bakar Fego.
Mbaadu dañoo tëj sa gémmiñ. Gémmiñ gu fees nag du wax de.
Non.
Gémmiñ guy lekk.
Non. Ku log log loggal.
Am na yoo xam ne boo ko logee mënoo wax.
Ku log log loggal.
Walf Quotidien dafa ñëw ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci biir benn Ku log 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 log.
Log loggal. Ku log log loggal.
Log logal moo tax ñu ngi log logal. Alors parti socialiste ci biir APR, seen dëkkandoo daal dafa mel ni kon neexatul, ndax nag dafa mel ni mbiri ci ak chantage. Démb rek ñu ngi ko fiy wax, juróomi député yi nga xam ne socialiste yi nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar nee nañu Assemblée nationale dootu ñu fa nekk nag di def nekk ay yóbbaale ma, déedéet, ay tàccox yooyu, déedéet, dañuy imposé wu ngir nga Yacine nga ne sunu ngañ ñi. Nee nañu fu mu nekk nii ñoom daal sa Assemblée nationale dootu ñu fa nekkati ñu leen di yóbbaale. Député socialiste yi pare nañu ngir nag dëggal seen bopp, ñu jox leen la ca war, ndax ful laa jaay daxaar lu ko may rek mañam dana ko jeexal. Parti socialiste nag xaw ma nag ndax jeexul ba tey, ndax mañam gi bari na ca lool. Ñu dem ci Le Quotidien, bataille bi nga xam ne moo am ci jiite Assemblée nationale ci biir Yewwi Askan Wi. Jàppale ni kon coow mu nga fay am, ndax Barthélémy Dias fu mu nekk nii bëgg-bëggam du lenn lu dul fexe ba baab El Hadji Ahmed Aïdara mu daal di retiré wu.
Ahmed bawul de.
Dindi xam ñëpp xam nañu Ablaye Ahmed Aïdara moom bu màttee day dagg. El Hadji Ahmed Aïdara Xëy na nag Barthélémy Dias dina réussir à ce que convaincre ko ba mu bàyyi li nga xam ne moom mooy candidature moom mu samp, ndax moom bu sampoo kat procès waa ji, procès moom bi mu am, procès Ndiaga Diouf ba ëllëg lu ko si daal mën nañ ko raxas ba mu set, ndax moo ngi sa bopp Assemblée nationale.
bawul.
Ba noppi fu mu nekk nii Ousmane Sonko gis nañu kon waxoon nañ ko ci ay yéenekaay, moom Lamine Thiam la gën a àndal. Donc coow li di diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, loolu tamit mbir la. Yéenekaay bi dikk na si te dara war lu ko lul jiite Assemblée nationale.
Mame Mbaye, wax leen si camion nitrate d'ammonium la xaw ma.
Am na yéenekaay bu si ñëw.
Yéenekaay bi nga romb léegi ñëw na. Nekkoon Leen ci loolu.
Avant boobu ñu dem ci Assome.
Baye booy, assemblée dina neex fii ak ay fan.
Dina neex.
Le 12 dik, le 12 soreetul.
Yuuxu dina jub.
Yuuxu dina jub fu ñu ko foogewul.
Baa du gaa yaa ngi togg ci suuf.
Léegi léegi la seen togg yi, seen kocc kocc li ci suuf.
Ba pare ne day jël député yi yóbbu.
Manque de manque de
Nee na député yi yóbbu.
Regroupement.
Waaw, regroupement.
Waat loo leen. Ni dem ci yàlla si kii Badara Mamaye Sène.
Du ñu waat. Du ñu waat parce que ñoom les leaders li ñu waatoon defuñu ci tous. Xam nga lu ñu waatoon? Sincérité te du am cumul de fonction. Sincérité bi mu commencé dañ.
Sincérité kay.
Parce que ku nekk nga xayma nombre de députés yi nga am. Beneen bi ci des, ku nekk nga xayma ci biir coalition bi ëllëg kan mooy nekk candidat wu kan.
Ñoom ñaar.
Waaw.
2024 quoi, day dem Assemblée nationale.
Waaw.
Mu nekk ñu ngi koy togg.
Ñu ngi xalaat waa, mais pur bu amee candidat bu brillant nag, bu doxal nag, bu am doole nag, ku nekk nga xool noo mën a kiyee. Bàyyi fii ak le 12.
Le 12 di soreetul.
Fii
Kanam
rek balay pecc bi na am daat say de.
Direct News nee na Aminata Assome Diatta fu mu nekk nii wax fa dëgg na yàlla dafa mel ni dafa tële ci kanamu njëg yi nga xam ne mu ngay yokk. Jaaykat yi fu mu nekk ñoo koy dicté ay loi wam, ndax ñoom ci bo Aminata Assome Diatta mi ngi def ay menaces lu mu ci man ci doon, waaye terewul commerçant yi ñoom ni ñu ko sentiré rek la ñuy jaayee. Tey jii nag njëgal ciment la ñuy wax dafay yokku, kon nag ku bëgg tabax bi boo nga xoolaat. Ñu dem ci Odia. Ana bi ngay wax yow Yaas? Nitrate bi.
Léegi nii. Quotidien, Le Quotidien.
Le Quotidien, Le Quotidien bii ni, n'est-ce pas?
Ne Ngoundiane.
Ana Ngoundiane.
Craint le syndrome de Beyrouth.
Parce que nag nitrate d'ammonium lañ fay stocké.
Insisté leen
ci ay camion te lu nekk xaj Nitrate d'ammonium ku ne xam na nañ njombe lu mën a andi.
ko insisté leen ci lii. La xewoon Beyrouth du yaa ngi fàttaliku. Explosion nitrate bi. Ñaata doomu aadama ñoo si ñàkk.
Te ñun Sénégal lu ñu dugg mu ëpp. Yàlla nañu yàlla musal ci explosion fi mu nekk nii. Loolu nag bu fekkee mën nañ ci jóg sa na mu gën a gaawee.
Xanaa maire bi yëgu ko.
Est-ce que ah boo xefee.
Mbaye Dione.
Waaw.
Mbaye Dione Ngoundiane.
Waaw.
Mais bu dee yëguloo ko nag, bàyyi si xel.
Boo ko yëgul, yëgal nañ la ko. Ñun waa matinal te xam nañ ne ñun ngay seetaan.
Ndax bu boobaa naari day taali rek.
Ñun taluñu lu ñu waat, ñun lu ñu yokk la ñuy wax.
Waaw, yëg nañu ko kay, ndax ñoom yëg nañu ko, ndax ñoom génne nañu benn communiqué. Communiqué baa ngi nii.
Mairie ba yëg nañu.
Communiqué, waaw, mairie bi nga xam moo tënku ci affaire nit nu mu tudd nit nan.
Nitrate d'ammonium.
Nitrate d'ammonium. Génne nañu communiqué de, après dinañu am temps lire ko. Communiqué baa ngi nii.
Imam Alioune Badara Ndao référence la woon ci kaw ay gëm-gëm yu wér yi mu amoon ci diine ji. Jullit la woon bi nga xamante ne ragaloon na Yàlla ragal bu wér ba ñëpp daal di koy seede loole. Loolu mooy seede yi nga xamante ne rot na ci këram gi nekk ci Ngaan Extension.
Ma wax Sénégal, mais dama naan àdduna xam nañ ko. Te liñ ko xamee rek du dara lu dul mission bu noble bi nga xam ne moom la yoroon, te mooy defar doomu aadama, jàngal nit ñi, yar leen, jox leen jikko bu rafet. Nekk nit koo xam ne jàmm rek moo ko yitteel, moom lay dox guddi, moom la doon dox bëccëg. Képp ku mu xamit ci loolu la xam.
Imam bi nag moom dafa dëdd woon àdduna, dundam yépp ci xam-xam la ko laloon ngir waajal ëllëg.
Jaar nañ ci ay loxoom, nga xam ne tey ñun keroog bu ñuy wàcc fii ci barab bi di ñëw ci moom, boobu xamuñ dara, xamuñ dara, mënuñ dara. Te tey fépp fuñ taxaw rek, wallahi danañu jox rajo, nañu wax leen. Fépp fuñ taxaw rek danañu jox place boo xam ne tey ragal naa ne gannaaw Yàlla ak suñu waajur muy Serigne Mbaye Lawa Diop, gannaaw Yàlla moom Imam Alioune Badara Ndao moo ñu may lool.
Lu jëm nag ci levée du corps bi, ay xibaar rotagut ci wàllu woowule, ndaxte ay jegeñaaleem waxaguñ ci, donte nag biral nañ ne danañ ko denc fii ci Kaolack, ndaxte mu ngi wuyujee borom bi ci Dakar ci hôpital Fann. Ñu fàttali rek ne moom nag imam bi ñu ngi ko doon toppee apologie du terrorisme ak association de malfaiteurs, donte nag gannaaw ga relaxé woon nañ ko en première instance. Moom nag ci 2015 lañ ko tegoon loxo, donte nag ci 2018 bàyyi woon nañ ko, waaye nag juge Samba Kane bi nga xamante ne moom moo ko doon atte daanoon na ko un mois avec sursis ci kaw li mu jàpp ne mu ngi yor woon ay ngànnaay ci lu dul yoon.
Nee naa leen su fekkee ñun ñooy association malfaiteur, yàlla na malfaiteur yi bëri ci réew mi. Waaw, su fekkee ñun ñii ñooy malfaiteur yi, waaye réew mi yëpp yal nañ di malfaiteur, ndax malfaiteur boo xam ne mosoo jam nit pusa, waxuma laa xotti lay set, waxuma laa jam paaka, waxuma laa sàcc alalam guddi, waxuma laa leneen ak leneen ak leneen. Bu malfaiteur yi yëpp meloon nii day, yéen police ngeen dem noppalu ji.
Mi ngi noonu ci lañu desandi ak kàddu ki yore ak porte parole association imam ak ulema bu Sénégal. Li mu jàpp rek ci imam Alioune Ndao, nit koo xam ne la yàgg na xeexal l'islam, musu ci sonn, musu ci tàyyi. Mu ni lu ni mel ak faatoom ñàkk la gu rëy ci Sénégal waaye itam ci islam. Moom El Hadj imam Mokhtar Ndiaye, nekk itam imam bu Liberté 6 bu Ndakaaru, dénk yile kàddu nanga ko ba ko yoko.
Génnu àdduna imam Alioune Badara Ndao, wax dëgg Yàlla nekk na perte gu rëy ci Sénégal, waaye itam perte gu rëy itam ci umma islamique. Doon boroom xam-xam bu kenn werantewul, waaye itam doon nitu Yàlla pire tamit, nekkoon nit ku ragal Yàlla, nit dafa consacré dundam yépp, sonnoon ci dundam yépp pour l'islam mën a jëm kanam ci àdduna bi partout, rawat na ci Saalum gee mu baaxoo. Ci jàngale lan ko xam, ci xamle diine lan ko xam, ci jikko ju baax lan ko xam, ci jub lan ko xam, ci sell lan ko xam. Imam Alioune Badara Ndao dafa consacré dundam yépp daana ko ci woote kaddu Yàlla, waaye tamit ci gindi doomu aadama yi, teg leen ci siraatal mustaqim. Dafa mos a défendre l'islam nag ci front yépp, fu mu méttee ma nga taxaw. Islam rek moo ko ñoroon. Dafa daan sonn pour intérêt islam, waaye sonnul woon pour intérêt boppam. Nekkoon koo xam ne dafa daan dundal diine l'islam, waaye daaw ko dundee. Loolu moom ñun ñëpp seede nañ ko. Kon noo koy ñaanal Yàlla, yaan Yàlla, Yàlla jéggal ko te Yàlla xare ko aljana firdaws.
Imam Alioune Ndao, ci ak fàttali rek ni nekkoon na kuy jàngale alxuraan, nekk ca dëkk ca Kaolack. Moom nag ci ay jaar-jaaram bokk na ci ñi nga xam ne tegoon nañ leen loxo fin octobre 2015 la xewe woon. Dañ ko tuumaaloon ci wàllu terrorisme, moom ak lu toll ci 30 nit. Ci noonee ci juillet 2018 lañu ko daal di bàyyi ci biñ ko condamné benn weer ak sursis. Mu di loo xam ne ba tey jile mënuñu ko rek wanaasu, moom ak i jegeñaaleem ak ñi nga xam ne àndoon nañu ak moom. Nettali gi ak Mamadou Fofana.
Gannaaw ba mu nekkee woon nag fan yi ñu mujj ci l'hôpital Fann, ñi ko doon faj-faj yu metti, moom mii di imam ak prédicateur, ñu gën ko xam ci turu Alioune Badara Ndao, daal di nay mujj daal di wuy ji boromam. Loolee nag nekk ab nouvelle boo xam te ne nii nag mi ngi daw ci kaw Sénégal tey jii nii si suba. Moom dem si yàlla si imam Alioune Badara Ndao noonee daal di dem, waaye bàyyi fi nag ab histoire bu am solo jëm ci wàllum diine, waaye it naka noonee jafe-jafe yi nga xam te ne nii nag amoon na ko ak wàllum yoon, li nga xam te ne nii sax moo jëm ci ngëm-ngëmam ci wàllum diine, moo taxoon jàpp na ne daal ne.